Dal li nag jàmm, amuma lu may jéggalu ndax defuma fi lu ko jar. Loolu mooy kàddu yu njiitum réew mi Macky Sall yu ñu mën a fekk ci xët wu njëkk wu Vox Populi. Kàddu yu ni mel mu ngi ko yëkkati ci interview bu mu doon amal ak BBC. Nee na fa itam bépp acte wala jéego bu ma tekk jëm ci report élection bi amul lenn lu ci méngoowul ak loi yi ci réew mi. Ci biir La Tribune mu fay dëggal wax ji ni amuma lenn lu may taxaw di ko jéggalu kenn ndax defuma fi benn faute. Sud Quotidien nañu gannaaw report élection bi, manifestation yi ak victime yi fi am, Macky Sall ngi ragg boppam di setal boppam. Ñu fekka ko ci biir Les Échos yéenekaay mu fay dëggalaa ni le 2 avril day dem te amul yéene toogaat benn bis bopp ci boppu réew mi. Rax ci dolli mu ni li ma naroon buñ ma ci bàyyi woon, Karim Wade ak Ousmane Sonko ñoom ñaar ñëppay bokk ci élection bi. Le Quotidien ñëwaat ak ñun ci campagne bi ak ralliement yu bari ñuy nemmeeku fan yi ñu génn, ndax gannaaw Rose Wardini ak ay libéraux yu dem fekk ci Amadou Ba, Cheikh Tidiane Dièye retiré na candidature am démb ngir jàppale Bassirou Diomaye Faye. Jamono boo xam ni 73 mouvement ak parti politique wàllu si nañ ci ginnaaw Khalifa Ababacar Sall. Dem ci Source A fekk fa Mahammed Boun Abdallah Dionne, Idrissa Seck, Aliou Mamadou Dia, Déthié Fall, Khalifa Sall, Amadou Ba ak Bassirou Diomaye Faye, ku nekk ak la mu nal di ko yéene ci réew mi moo ngi ci biir yéenekaay bi. Beneen yéenekaay di Soleil national moo xëyee wootam njiitum réew mi Macky Sall ngir ñu amal élection bi ci jàmm ak dal. Xibaar nañu itam ni Cheikh Tidiane Dièye retiré wu na ngir Bassirou Diomaye Faye. Rax ci dolli am na benn pàcc bu PDS bu fekk ji Amadou Ba. Fekk booba Boubacar Camara ni la mu naral Touba mooy def cap statut spécial. Idrissa Seck moom di dàq lépp luy xeetoog waxi boddi konté ak Amadou Ba mu ni 50 milliards la fas yéene jox région bu ci nekk bés bu ñu ko falee ci bopp réew mi. Walf Quotidien dellusi na ci pur engagement yi mu ne candidat pur bi di Aliou Mamadou Dia am na ko. Le Témoin yéene kaay ñëwaat ak ñun ci sànnantey traag yi am ci diggante Bassirou Diomaye Faye ak Amadou Ba, ba tuddee ko combat par procuration entre Sonko et Macky Sall, maanaam ñaari ndaw yuy xeexal seeni njaatige di Macky Sall ak Ousmane Sonko. Ñoom candidat yooyee ak ñal wu leen di xaar. Enquête yéene kaay nee na emploi des jeunes moo ci njëkk, te daanaka candidat yu ca bari ci ñoom xam nañ lu ñu mel. Ñett ñu mu ci jël ba wax ñu lan la ñu naral ndaw ñi bés bu ñu leen falee ñoo di Khalifa Sall, Bassirou Diomaye Faye ak Amadou Ba. Nee nañ lépp lu ñu man daañu ko def ba ndaw ñi bég. Ñi bégul kontaanu ñoo ngi ci biir L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi, nee na am na ci réew mi ay dëkk yoo xam ni bés bu ñu gisee politicien rek campagne électorale dafa jot, moo tax ña fa dëkkee yëkkati seeni mer bàcc ko ci biir L'Observateur. Am na ci kenn ci ñoom ku dem ba naan politiciens yi ay dof lañ ñu jàppee. Ñeneen ñu jàppal mer politiciens yi ñoo di acteurs culturels yi. Ci biir L'info yéenekaay, Ngoné Ndour ak i gaayam ni programme candidat yi daanaka aada ak cosaan lañu ci gën a ñàkkal fayda, te bu ñuy wax culture ci àdduna bi, Afrique moo tax. Kon candidat yi li ñu doon xaar ci ñoom mooy ñu proposer ay programme yuy valoriser patrimoine culturel bi ñu am. Lu ma am jël moo di Barça wala Barsaq. Libération nee na ñu xewin wi jeexagul ci réew mi, ndax am na ñaari gaal yu jóge woon ci réew mi wutali Espagne ba far teere ji ca Daxlaa ca Maroc ci diggante altine bi ak talaata ji. Badou Sène mi consulu Sénégal ba ca Daxlaa nee nañu am na ñaari nit yu ñàkk seen bakkan ci yoon wi, te ñañu tey jamono ji ca Daxlaa am na ci benn liir bu matulul at bu àndoon ak ndayam ci gaal gi.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.